Góor la. Li sëñ bi waxoon ci silkul jawaahir, loolu daf ko porté. Li mu noon ñeenti mbir, ñaar yi dañ koy fàtte, ñaar yi duñu ko fàtte. Moo tax muy dox doxin bi muy doxee. Ihsaanuka ila naasi, loo ca def fàtteel, loo def ngir lu baax fàtteel. Wa isaatuhum ilayka, luñ la def ci lu ñaaw fàtteel. Waaye laa tansa zikrullah wal mawt, du fàtte Yàlla, du fàtte istaraada yoon bi ko sëriñ bi bàyyee woon, du ko fàtte mukk te du ko bàyyi mukk. Kon nag li ci gën a doy waar, sëriñ ñi ngi lay ndokkeel, ndax yow boo tudde woon sëñ Maam Mor école te mosoo koo gis mu tudde nit école, bu fi ñëwee dana sëgg. Lañ ne woon benn waaye buy ndax coow lu bari, mu ne ku ñu ne ko noppil yow, boo sa baay buur la te mus la rey, te rey na ku ne te yow musoo rey kenn, yow jërul ngay bàkk. Waaye sëriñ Maam Mor dafa ñëw fekk Cheikh Mouhamadul Mourtada tudde ak njabootam, njabootu boppam gi mu njabootu Cheikh Ahmadul Khadim, tudde sa doom, sa mbokk bari na. Waaye nag defaat daara joo xam ne universel la, àdduna ba muy tukki du far, te fu ne àgg na fi ci àdduna. Sëñ Mourtada tàmbali tudde ko ay ñi mu bokkal Cheikhul Khadim ak ñi mu bokkal l'islam bi, di ci ay góor, di ci ay jigéen. Waaye bi nga ñëwee, yaa jël nag delloo njukkal Serigne Touba. Al Azhar nga fi fekk, waaye bi nga demee ba nga yëkkati sa loxo ne da ngay def université, da nga ne ku dul Cheikh Ahmadou Bamba yëndu, Cheikhul Khadim laa koy jox. Sport université Cheikh Ahmadou Bamba, monde bi yëpp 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 ci àdduna, université yëpp buñ dajee, boo yegsee ci tableau bi wala fauteuil bu ñu bind, dañ fay bind, da nga fay fekk ñu bind fa université Cheikh Ahmadou Bamba, mu masil université Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu yaa ko def. Ci biir loolu itam nga tudde Cheikh Mouhamadul Mourtada institut, te moom mi doon tudde continué wu ko, waaye yaa ñëw nag ko dama lay tudde yow mi def loolu, waaye dinaa la tuddeel sa way jur ab université. Kon loolu lu rëy la, lu mag a mag a mag a mag a mag. Su ma bëggee guddal day bari, waaye li la waa ji waxoon rek, sa mbokk ma, sa taalibe ba daf la nee na woon: ayaa cheikhana Mamor, ayaa man taquudu naasa lil ilmi faxtaxir juhudaka fi shukri najaika yuntazar. Ayaa cheikhana Mamour sir mutawajjihan ila sarwatil abday amduka mu'tabar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Maa ngi nuyu ñëpp, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte bu baax, wante tamit di am njàqare. Bala may egg ci yooyu, ma nuyu ñi fi nekk ñëpp, tàmbale ko ci ñi ma bokkal sëñ Murtada. Waxiwuma ko nag ak gën a jege wala parparlu, waaye dañoo bokk lii, mu mel ne maa ci taxaw. Li tax ma wax ko, dama waxoon bu yàgg bi sëñ Murtada demee ne leen benn la woon, léegi ay sëñ Murtada la. Ne leen tamit ay affaire xilaafa, ñi xam taarix xam ne yonente bi waxoon ne ñett la. Bu njëkk bi mooy bu normal bi, bi ci def mooy bu am sentiment, bi ci des nag nee na mooy bu anarchie boo xam ne lu ko neex def, lu ko neex wax, wala da ko jàppe nguur. Yàlla na nu Yàlla musal. Pour éviter nag bu mujj boobu moo taxoon nangu ñëw dugg ci boobu foofu. Kon ñoom ñëpp a ngi fi. Di nuyu kilifa diine yi fi nekk yépp, di nuyu inspecteur bu yore ak kii arab bi ak bi nga xam ne mooy. Di nuyu bu baax kilifa yi fi nekk yépp. Sëñ ma dikkee wax na ci turu waa Thiénaba. Imam mi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu chef de village bi, di nuyu tamit préfet bi fi jóge léegi teewal fa gouverneur.
Teewal fi itam ministre de l'Intérieur, teewal fi président de la République. Di nuyu itam sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Tàkko, di ko sant. Ba ma waxee ne mbégte tegtal ca la ca des, des di wax naka lay lool di ànde. Wante ki la jox lu mel ni mbég, wante nag jox la ak laxasaay it nag, te xamoo googu nan lay demee, kooku tamit war nga faa tegaale ca kanam, ca wet ga, ak tiitaange. Lii mu defit nag leçon la bu rëy, ndax nun ñi fi nekk ñëpp sëñ Mourtada lañ ñuy tudd, wante loolu ma waxoon ne benn la woon. Léegi ay sëñ Mourtada la, mais sëñ Mourtada benn, ay sëñ Mourtada yooyu la koy firndeel nag mooy nga jéem dara ca la nga xam ne moom la defoon dundam ak ba génn àdduna, mooy Yàlla ak yonent bi, ak fexe ba nit nekk nit, te bu ëllëgee tamit mu nekk nit. Man nekk nit fii it, nekk nit fële am na fa solo lool. Mooy boo fa demee ñu bañ laa sànni foo xam ne dootoo sëg nit mënatu la nekk. Yàlla na ci Yàlla musal. Waxin la. Kon sëñ bi, xam nañ ne bu baax tuddoo ko pour lu ñu neex, ndax duñ tàggoo bu dégg bëccëg. Lépp lu ñuy def ci liggéey bi da ngay ca ñëw nekk ca di ca yëngu. Di nuyu bu baax it ñi sëñ Saliou mi nekk njiitul Azhar ak sëñ Fallou Bousso mi doon wax léegi. Di nuyu bi'thatul Azhar Sharif, na'tazir ana uridu an atakallama. Shukran, nashkurukum ala al-hudur. Di xamle ne kilifa imaam wax nga lu am solo, ndax ñëpp ñi wax ñëpp sax wax nañ ko, wax nañ ne moom sëñ Tàkko bi mu fi ñëwee xamul kër, lim xam mooy diine lislaam. Damay jàng di xool bërki dem Masalik, daanaa ko xool, waaye mbir bindi sëñ Tuubaa comme alxuraan rek, bés bu set te ko xool. Boo xoolee benn baat tey, bu ëllëgee, ndax noonu looloo tax mu wàcc ci làkk boo xam ne dafa riche. Bés bu set mën nga cee jëlee loo xam ne ci benn baat nga koy jëlee. Damay jàng Masalik, ma gis ci ñaari mbir yoo xam ne sëñ Tuubaa ay lu ci am lu bàyyi xel la. Bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee amaana ilmiya, maanaam honnêteté intellectuelle. Ma boole ci ne am na beneen amaana, amaana spirituelle, maanaam boo xam ne al janib ruuxi, kooku sëñ Tuubaa daf ko lijjanti. Bu bi nga xam ne mooy roox bi, ma gis ne mu wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila al jilaan aw intama li Ahmad al Tijani aw li siwahuma min al aqtaab, id kulluhum qadan ala. Kooku honnêteté spirituelle bariwul, maanaam xataloo Yàlla. Kon képp ku ko xam, am na noo xam ne waroo koo defee, waroo koo waxee, ndax moom kat defee bu ko waxee ko. Te honnêteté ci boppam, alxuraan daf ñuy wax na inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Amaana baat bu am solo la ci nit, mooy honnêteté. Honnêteté boobu yëpp, ñi nga xam ne boroomi xam-xam lañ te ñu tudde seen bopp ay intellectuel, dañu ne lu jafe la ci ñoom. Maanaam nit ki, xale bu tuuti, boo déggee ci moom loo xam ne keroog nga ko mës a xam, boo koy nettali wax ko ne ci kooku laa ko jële. Waaye boo déggee waxi nit fenn, boo beroo wane na yaa ko wax, kooku du honnêteté, du boroom xam-xam, du ko def sax. Wante honnêteté spirituelle tamit mu jafe lool. Mana maa def lii, sëñ Tuubaa baat boobu, way boobu mu woy fa kulli wirdin, kooku tinki na ñëpp. Ku ko xatalal wala nga tënkal ko, Wala nga dugalal ko ci fu mu dugul, loolu yaa ko def, mais moom defu ko. Ñaari honnête yooyu nag, bu ko nit defee ci àdduna, mooy école Sëñ Touba. École Sëñ Touba, damay wax ne système la. Wax naa ko bu yàgg, du léegi de, ndax léegi sax léeg-léeg boo waxee yenn yi dañuy def dara moo tax, te ñun du ñu gaaruwaal, taluñu yooyu. Dañoo waxoon bu yàgg ne am na ay at, def naa ci Rawdu Rayaahiin, ma ne li Sëñ Touba di wax bil Mustafa li banal qudus madrasatan biha yazulu ata wal jahlu, kooku système la. Momar Anta Saly bi mu fi nekkee dafa doon jàng xam-xam. Xam-xam du yamukaay, waaye jëm demukaay la, wasila la, wante du raaya. Nit ki bu jàngee ba am xam-xam, dafa war a jéem a nag jóg taxaw, xam ne mi ngi ci taxaw na. Moo tax Alxuraan di wax innama yaxsha allahu an yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Yaxsha mustaqbal la. Li tax bala nga koo def da ngaa xam, kon yoon la mu mën a yóbbu nit foofu, mais doo tëb tëb rek def. Waaye xam-xam it du lépp, doo am ko am rek commencé di sugg-suggi, commencé di dajax dajaxi, déedéet, loolu du xam-xam. Yoon la mu la yóbbu ci xam-xam, mu la yóbbu ci fa nga jëm. Mu mel ne Sëñ Touba kon loolu la teel a révolution boobu la teel a jël. Bi muy bind loolu lim ci tënk, bu dee wàllu balaaxal, bu la naxu, bu dee taarix, bu dee wàllu luxa, baat boobu bayit bi lépp daf ci génn. Kon dafa xam ne booba kon jàpp nañ ne xëy na taarix bi xëy na am nañ jeexi jaaxal, mais ñun jàpp nañ ne ak lu mën a xew du mën a sori. Ba Mamadou Anta Sali demee mu wax ne jàng ku doon jàng, ku doon jàng ku ko dégg sax am na ñu ko diaboliser, mais Sëñ Touba ku doon jàng ba noppi bind lu dul jeex ci xam-xam, mu allifan fii kulli ilmin naafi def naa la wax. Kon bu demee Mamadou Anta Sali di professeur di jàngale xam-xam, daara ja fees, sëñ bi ne fa ba Yàlla def mu dem, mu ne léegi kat dafa bëgg a wax waxin ja nga xam ne léeg-léeg nit firee ko firi boo xam ne sax dafay am kersa, ku bëgg ko doon jàng demal ko fi jàng. Loolu Sëñ Tuubaa mënu ko wax, du dëgg. Tey ñu bàyyi xel ne niñ daan fenale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy indi hadiis yoo xam daal du ci dëgg. Kon asi Sëñ Tuubaa te suñu bokk gaa yi léeg-léeg day doy waar loolu, lu leen neex rek wax. Kon moom buñ ko seetloo loolu gis ne kon mu jël système am mooy xam-xam ab jaar ab demukaay la, waaye du yemukaay. Ndax boo xamee te amuloo jikko ju baax, boo xamee amuloo comportement yu baax, boo xamee te ragaloo Yàlla, boo xamee li ci dajale lépp bu ci amul, kooku xam-xam ba formel rek du dara. Kon moom sëñ bi bu gisee ne ña nekkoon ca daara ji buñ ñëwee ku ci jàng ba am xam-xam da ngay beru wut sa daara, mu gis ne loolu mënul continuer, te bu continuer tam du amal benn résultat bu baax. Loolu moo taxoon mu ber, mu jéem a soppi loolu, teg ko ci yar, éducation mooy yar nit, tarbiya moom la jagleel ñiy jàng. Mu ber ba Maam Mor Anta Sali fa, mu ber Maam Thierno fële, sëñ Mbàkke Bousso ñoom, sëñ Ndaam Abdourahmane ñoom, ba ci Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu éducation tarbiya. Donc dafa mel ne dafa système bi daf ko partagé. Loolu mooy école sëñ Touba, mais du lu tuuti, du loo xam ne daf ko jékki-jékkal. Loolu moo tax ñi nga xam ne moo tax toujours dañuy wax ne xam-xam kenn waru ko nangoo sax am. Jàppal ni bés bu set rek yaa ngi war a jàng. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne mbootaayu borom xam-xam yi, da ngay tiit, ngay tiit, waaw, ngay tiit. Ñi ko am sax nanguñ ku leen tudd ci loolu. Doo ko wax borom xam-xam kuñ jàpp ne moom la mukk ba mu xalaat ne bu mu dugal ci cadre boobu bopp, parce que xam na la, xam na luy loolu. Bu ko defee sëñ bi, sëñ Tàkko, bu ñu tuddee lii, lim ko defee leçon la ci ñun, maanaam jàngat la. Ndax fii mu toll fokk ñu delloo si loolu nga xam ne moo taxoon sëñ bi dafa bind, wax ngeen wa allifan fii kulli ilmin naafi. Kooku loolu dafa nekk loo xam lu ne bind na ci, amul te lim bind lépp mi ngi ko teg ci Yàlla ak yonentam, Alxuraan ak sunna, sosul.
Bi carrière wul. Yeesal na nag, tajdid boobu mooy nga fexe ba anam gu nekk nga fexe na mu gën a leere ak na mu gën a jubee. Noonu la ñuy def tajdid. Tajdid du tasis, du carrière, wante yeesalaat. Yeesal nag mooy loo fa fekk ba noppi mu fënd wala moo xam nga def wala kenn seenu ko woon, nga dem ba fexe nit di ko seen. Loolu mooy sëñ, loolu mooy jàngale. Kon lu mel noonu sëñ Mourtala ñëw ak sëñ Cheikh Mbacké moderniser ko. Loolu di beneen niveau encore. Kon yëf yi ku ci def, defal rek te bul wax, jëru ko. Moo tax sëñ bi xam naa ne yorul lu bari, waaye li nga wax léegi ne yorul publicité, boo dee def loo xam ne kenn forcé wu la ci, defal foo yem nga yem fa. Waaye boo nee kaay nag lu def ñu jiitu la ca, kon defatoo. Loolu moo tax ñu di la ci ndokkeel bu baax, di la xamal ne dégg nañ bu baax message bi. Mooy fas nañu yéene laxasaayu. Waaw, fas nañu yéene gën a jéem a jëm kanam, gën a jéem. Waaw, ma jëm kanam moom Yàlla rek la mën a dimbale, ndax léeg-léeg day jafe lool, léeg pax yeeg dég yeeg jaas yeeg bëmax ak xeer yeeg loolu day am. Bu ko defee nag loolu fit nag sëñ bi gëm rek la. Yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fasbir kama sabara ulul azmi. Yonent yi 313 lañu, mais ñeent ñoo ci am détermination boobu, te Yàlla def na yonent bi defal na ñoom. Kon bu dee juróomeel bi tamit mu ngoog, yéen noo ko déggandoo. Kon mu mel ne dafa mel ne mbir yi du lu yomb, du lu yomb. Wax nga ko léegi Abdou Salaam, xam naa daal danaa la corriger ndax ab sëñ Abdou Naar ji moom bàyyi Ahmad Naar bii nga war a wax, waaye Abdou Muhayminu la tudd. Waaw, Ahmad Naar nag mu ngi nii moom toog, waaw, waaye sëñ Abdou Muhayminu moom la tudd moom. Waaw, kon mu mel ne Abdou Wahab damaa ñëw sax, waaw, Abdou Wahab. Waaw, kon mu mel ne fi ñu toll di fexe ba def dara am résultat, waaye bu fekkee ne te it dafa am loo xam ne gëm-gëm moo koy lal, ndax fit ak ragal ak yépp gëm-gëm rek la. Problème bi foofu la, base bi mooy foofu. Bu amul rek lu bari mën naa ñàkk. Gëm-gëm nag mooy nga jàpp ne rek addina bi jaarukaay rek, dañ fiy jaar rek, nit ki waxtu wu ne rek mën naa dem. Kon nag waajal ji rek mooy nga jéem di jéem tey ñaan nag Yàlla bés booy demit fekk la ci anam goo xam ne xëy na duñ la yéen bett nañu ci moom, Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu muy kon mbir mi nga xam ne moom la sëñ bi def, tudde ko sunu tur, te sama rakk yëpp ñoom bokk sëñ Mourtala ñëpp daanaka tudde nañ ma doom. Sëñ Fallou doomam mu ngi fi yor sikkim léegi, maa ngi ko naan sikkim bi chinois la. Kon ku la tudde doom bañu la, bëggu laa fàtte. Waaw, waaye ku la tuddee ab jàngukaay nag bëgg na nga des di jariñe, bëgg na la, du la fàtte, waaye itam nga desit di jariñe fii ak fële. Kooku nag kon deselatu la dara. Waaw, mu mel ne kon loolu ku la ko defee sas la, ndax fii ñu toll ci àdduna bi tël tël ji, rajax rajax bi, lu ne bari na. Defe nañ ne kër, oto, yooyu ay jumtukaay rek la. Xaalis sax jumtukaay la, du jëmukaay. Bu fekkente ne nag ba noppi tamit ñuy ñaan suñu jàngalekat yi ñu bañ a nekk ay mercenaires. Waaw, jàng am xam-xam, wax naa leen ne demukaay la waaye du yemukaay. Boo dee dem bu mujj nag nga bëgg a jàdd, ku la ne ay kaay nga dem, bu la joxee jaasi, bu la joxee fetal, ne la jaaral fee, boo fa jaaree am njariñ nga dem, kooku du xam-xam, du jàng. Moo tax nañu bàyyi xel ci mercenaires yi am. Waaw, lu yëngu nga jóg, foo gis mu tooy nga dem. Loolu du nit sax, gor sax du def loolu. Gor day gore, ndax gor ci diine la. Jikko yooyu Sëñ Tuubaa doon lépp ci loolu rek, lépp ci mi ngi dugg ci boobu affaire. Kon nañu gën a toppatoo xale yi, ndax fii ñu toll am na ku ko wax léegi, def naa imaam wala kenn ci waxu fi jamono toll. Jamono mës sa ñàkk a toll fi imaam, Problème bi nit am dafa yàgg, dafa yàgg, te Yàlla ubbil ko buntu yëpp yi nga xam ne mën na koo défendre, mën naa défendre boppam. Waaye sa défendre boppam leen la nga ciy njëkk jële mooy bul bëgg daraja, bul bëgg matériel, bul bëgg bànneex. Yooyu moom bu dajee ci nit rek mënoo fexe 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 ba mu am résultat bu baax. Waaw, kon lii nga xam ne moom la ñu def toog moom ñu xalaat di ci am nga xam ne yorul ba noppi wëlbati ko am ñaari dërëm di ko def lii ak ñeneen ñu ci xalaat ñu koy def. Loolu mooy problème, mooy avenir bi. Loolu tamit mooy xam fi nga jëm. Waaw, ndax loo mën a defit boo xamul fi jëm tañax tañax rek la. Te bul xool kenn, kee def na damay def, kee deful damay def, bul leen kenn dugg ci yooyu. Demal rek sa yoon. Waaw, demal sa yoon. Dama daan wax ne bi sëñ Moutalla demee, wallahi asim xam naa ba xam lu ma bëgg a xam. Waaw, waaw. Bu ko defee moo tax dama doon wax ne fii àddina toll, moo tax damay wax ne mësuma wax mataa nasrullahi, ala inna nasrullahi xarib rek laa daan wax. Lu metti metti, ah Yàlla day xanaa kañ ngay ñëw, mësuma wax loolu. Léegi mu ñëw rek. Waaw, bu ko defee yooyu day tax nga lu la gàllankoor it jógee fakkasaloo daanu jóg faxasu boo la. Waaw, loolu mooy tax ñun ñu dem. Kon nag sëñ Mourtada ku ca bokk wala moo xam kooku mooy boole nit ci boppam, kooku Yàlla xam mu dugg ci bopp côté. Waaye jàpp naa ne nekk ca jéem a xool lam nekkoon nga jéem ca di ca def, wala nga yéene ca, wala ngay ànk, wala bokk sax ngay soññ ña nga jàpp ne ña nga ca ne xëy na sax lam yéene woon moom kenn du ci mën a àgg. Kon bu ñu déggoo léegi fii ñu def ko fii Kër Madaro ni ñu ko waxee, muy barab boo xam ne wax ngeen ko léegi, sëñ Tuba lijjanti na yooyu yëpp, lijjanti na, yeewi na ñëpp, muy honnêteté boobu may wax spirituel bi, maanaam honnêteté yëpp intellectuel bi. Ndax boo xoolee Masalik boobu may wax fi jam yi ma faraxoo day maa ne maanaam boo xoolee Masalik di ko jàng ci ni mu rafete ak ni mu gën a tënkee loo xam ne Xasaali yi wax na ci, mais tënkewul noonu. Imaam yi ci nekk yëg xam ne yoom la cité ci téere ba lépp ku ci ne bind nga ci wàll gam bind, mais ni mu ko rafetalee du waxuñu par parlo parce que ñun duñu def loolu. Mais boo gisee ni mu ko tënkee ak ni mu ko doxalee, mais teewul malgré yooyu yëpp dafa ne maa ngi ko jëlee ci ñii. Loolu mooy honnêteté. Waaye am na ñoo xam ne téere bi wallahi buñ ko defoon duñ ci tudd kenn, parce que boo ci tuddul kenn, parce que ñim ci tudd ñëpp ñu bari xamuñu leen, te def na rafetaay boo xam ne mën naa am sax nga liir ci téere kenn te fekk na nga ko nam ca na nga ko gisee ci bee amu ci. Bu ko neexoon ma yem ne pat. Lu bari lu bari na lu gaa yi di def triche bari na lool. Moo tax may wax étudiants yi ne leen man mosuma def, dama daan wax al ajwibatu murattabatun tartibal asila. Lépp boo buñ lay bindloo di la laaj, doo wax sax ne laaj bi lii la ma wax yaa ma wax, déedéet, da nga naan ni nga ko bind rek la. Bu ko defee professeur bi mooy xool question bi na mu ko toftale nag, bu dee 1 2 3 moo xam, bu ko xamul nag moo xam. Loolu lépp invité rek di tricher ak répéter. Bu ko defee yu mel noonu, xale yi ngeen góorgóorlu ci loolu. Yéen ngeen nekk fii ci Kër Madaro, nga xam ne ñëpp a ngi fi, kilifa diine yëpp a ngi fi. Sëñ Tuubaa ñooñu xamuñu yooyu, ñooñu ah c'est xamuñu ay parparloo, parce que kooku ku doyee rek moo koy def. Damaa defe ne sax wutub taalibe sax dafa garaaw, parce que kaay ma won la Yàlla te yow xamoo woo sax ci xamoo ci sax dara boo demee, mais kooku dafa garaaw. Waxuma laa di ko wutlu ak di parce que matériel nga ko jàppe. Yooyu yëpp nag mooy sax sëñ bi li nga nekk def ci rek, boo amee sa ñaari dërëm tabaxul sa classe, boo amal nga toog, ku la ci fekk baax na, ku la ci fekk. Waxoon naa ko ne jaru ko, am na loo xam ne jaru ko. Yoon wi du yoonu matériel, waaw, yoonu jikko la ak xol, waaw, ak doxin. Matériel du dara, ku ne am nga ko. Bu ko defee nag kon lii nga xam ne moom lañ sos bi, yéen ñi fi waa dëkk bi ngeen xam ne yéen itam am ngeen Sas ndax moom it bu ñëwee ba fii ngeen waxal ko seen bopp ne ñëw fi pour parparloo, ñëw fi pour kër kër murid laa nangam nangam yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne mooy bëgg a tas sax réew àddina bi. Te pourtant parce que nit ñi li ma jaaxal mooy bala nga leen a nax da ngaa nax sa bopp ba pare. Pourtant am nañ fulla nag, ndax bu la nit bëggee nax te naxul boppam man ngaa bañ. Waaye bu fekkee yow da ngay nax sa bopp, mu wóor na ni li ngay waxal sa bopp amul, la nga woneel sa bopp amul, li nga bëggal sa bopp ne woon nga moom nga bëgg amul, nit ñi mën laa fekk ci loolu. Waaye bu dee lu taxaw lu dëgër moom ñaare léeg-léeg doo bari la. Kon bu leen bokk ci ñi nga xam ne bala nga leen a nax bul da ngaa nax sa bopp, yow bul nax sa bopp parce que amul solo. Waaw. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp, xëy na gudd na, di gërëm bu baax presse bi ak ñi nga xam ne yëpp yéen a ngi fi nekk, di gërëm kilifa yi fi nekk yëpp. Xëy na dañu bañ a guddal, wante lii daal sëñ bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la, guddal sa fan, may la wér, may la ko ñun ñëpp. Te lii tamit ñu dégg ko bu baax, nu itam danañ jéem a góorgóorlu, ndax dama la daan tooj rek saa bu ma la gisee ne la xale ba mu jóg bés nga ne ma am naa nangami at, ma ne ko at yooyu ko dugal nag day laaj bëgg booba laa bàyyi bu wax. Waaw. Kon lii tamit wane na ko bu baax, di xoolal sa bopp, fexe am résultat. Coow li lu mu bari bari bari, boo amul résultat wax la rek. Waaw. Kon yàlla na leen Yàlla sàmm, ñi fi nekk njaboot gi yëpp it noo ko bokk. Waaw, ndax ku ne xam ne ni lii ab soññee la rek, nuy lépp lu ñu def loolu lañ ci yéene waale. Fas nu yéene denc dara, fas nu yéene jël yëfi kenn nit nag, du yëfi sëñ Murtada, du yëfi ma Sàmba, du yëfi ma Demba, lépp yëfi sëñ Touba daal. Lu nu am ña nga ca, lu nu amut it toog, kenn forcé wuñu nag, du ñu laaj kenn nit nag loolu parce que du force. Waaw, bu dee lu ne nga dugal ci ku ne bu la neexee ñu ne noonu ñun ñëpp loolu nag, loolu bala caa fekk nga def na nga man rek boobu foofu yem nga yem fa, loolu rek mooy problème bi. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla def fi jàmm, Yàlla def ko ci réew mi. Mais nit it mooy lijjanti jàmm nag, am na loo xam ne Yàlla libéré na nit ci lu bare, libéré nanu. Waaye nag boo dugalee sa bopp ci paxit nag, boo ko ci mënta génne, fokk ñu génn la ci, buñ la ci kenn mënta génne mën nga des ca. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon jërë ngeen jëf sëñ bi, jërëjëf. Ñu ngi baamuwaat di gërëm bu baax presse bi, di leen gënal ngeen gën a góorgóorlu yéen tam bu baax. Waaw, ndaxte bu leen bokk ci ñi yàq communication, bu leen ko def, ndax dafa am solo, dafa am solo. Diine moom loolu moo ko protégé wala moo ko jiitu, moo ca jiitu sax. Waaw, communication moo jiitu ci diine. Yéen a ngi gis ñëpp di wax Moussa mënul woon wax, waaye mujj na wax Yàlla ne dama bëgg nga boole maag Aaron ndax ma mën a, ndax moom ma gën a mën a wax. Loolu kon ka wax dafa am solo bu baax, bu leen ko fooyee. Intellectuel dëgg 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 journaliste la war a doon, mais dafa mel ne malheureusement léeg-léeg da ngay sax xaw a rus. Bu leen dugg ci lu kenn xamul, fexe di gëstu, di xam, di xam, di xam ne loolu mooy seen mission bi, yéen a ko mën a jot. Lii fi am tey ak ni mu demee nii, mais lu ko mën a jot. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. Xëy na ñun tam defe naa ne Cheikh Amar def naa UCAB am nañ fi benn fréquence buñ fi war a def Thiès, waaye nag suñ mbokki naar yi moom na ngeen ko réglé bu baax, bu ngeen ko installé.
Ñoo ngi tudd Mouhamadou Lo, inspecteur en langue arabe, di membre comité scientifique bi, yor encadrement arabe ak enseignement religieux ci daara ji. Waaw, soleil bis bi dafa tey bis la boo xam ne sëñ Mamor moo ko jàpp ngir ubbi si turandoom yi nga xam ne moom lañ ko tudde, te sëñ Takko tudde ko ko. Muy processus boo xam ne jàpp na 2 at ci wàllu tabax yi, wàllu programme yi, ba ñu agsi fii tey ñu agsi. Daara ji ci ñetti classe la démarré: CI ak CP ak CE1, franco arabe. Waaye li ci am solo mooy daara ji dafa am yeneen yuñ ci dugal. Par exemple, Li ñu daan jàng ci daara yi ci wàllu chant ak yeneen yoo xamante ni dafa dëppoo ak culture jàmbur, fii tey njàngum mag ñi lañ fi jàng, moo xam njàngum Sëñ Tuubaa la, Maam Alaaji Malik ak képp koo xam ni kilifa diine nga wax dara ci wàllu yar. Ñun sunu champ foofu lañ ko jëmale. Am na yeneen programme yoo xam te dugal lañ ko yu bees yu jëm ci renforcer anglais bi ak lenn ci li nga xam ne kon mooy informatique. Dañu xam ni xam-xam yépp ci anglais lañ ko jàng. Kon nag dañuy initier xale bi ci at yi moo am ci langage en anglais, jéem ko initier ci lenn ci ay principe informatique. Solo si nag moo di dafay yaatal li nga xam ne mooy njàngale Cheikh Amadou Mourtada, bokk ci ndono ji mu leen jox ñu war ko téye. Tey feeñ na ci discours sëñ mu jëm ci loo xam ne ñoom si seen jëm bopp moom la ñu xamee seen baay, xamee ko seen maam, ñu war cee nekk ci lañu rek. Moo tax ak mbooleem ñu ciy liggéey ci projet bi ba nëgën, sëñ bi jiitalu ci bëgg xaalis, waaye da cee def alalam yépp, woo ay taalibeem ñu def seen alal ak ay am di jàmm. Loolu waral tey bu leen gisee tant njabootu sëñ Mourtada la ñëpp a ngi fi, ñëpp njabootu sëñ Mourtada ñëpp a ngi fi. Loolu mooy war ni moom fii mu teg tànkam am na solo ci ñoom, am solo boo xam ne ndax tànk du fen, tànk saa yu jógee rek ba ñëw am na lu muy def. Kon nag dinañ gërëm sëriñ bi ci tey réussite bi bis bi am, waaye réussite bi initiative bi am mooy projet bi. Ndax sëñ Babacar Diop yi doon wax léegi mooy inspecteur la woon fii en langue française, dem retraite, mais mi ngi ci biir. Inspecteur Moussa Fall mi ngi ci biir, man mi maa ngi ci biir. Ñu am benn pool d'inspecteur boo xam ne ñooy saytu jàng bi ci wàllu arabe ak wàllu français. Kon loolu lu am solo. Waaye ñu xamal nag tund wi ne daara ji ñoom ñëpp seen daara la. Sëñ bi ubbil na ko ñëpp, bëgg ñëpp dugal ci seen loxo, dugal ci seen gone. Di leen sant, di leen gërëm. Loolu mooy li nga
ko def mel ne soxla na ko lool ci jamono toll ci wàllu sàkku xam-xam.
Waaw.
Ba pare sëñ bi dafa mel ne li nga wax tegul wootewul teg xeer, mais këram sax la xaaj jël partie bi gën a am importance def ko barab bu ñuy sàkku.
Waaw, loolu boo gisee sëriñ bi dafa am ay conseil, xëy na dafa proposé ci këram lu yaatu mu def ko école. École bi jëmm na ci suuf, waaye ci kaw la jëm, ci kaw la jëm. Ñàkkul sax am na beneen partie boo xam ne dina ko yaatalaat ci kër gi, waaye boole jël suuf si sax boole ci, mais dafa jël alal ji bari teg ci. Comité initiative bi, sëñ bi war nañ ko jox kàddu, moo yoroon liggéey bi daan dugg ak biñ koy tabax, biñ koy fondation ba fii. Kon bu bëggoon dara day woote tegu xeer, waaye inauguration la woote. Waaye loolu nag xam naa directeur bi, waaw, directeur bi dañ ko xam, mais xam naa ni waa 60 élèves mi ngi fi en attendant. Waaw, 60 élèves mi ngi fi, ëpp na sax. Waaw, loolu nag lu yéeme la ci école bi bëgg a doog a ubbi am 60 élèves à 80, voilà. Waaw, te xam naa ni bala novembre bi jeex ñu bari dina.
Ibrahima Thiam di taalibe Serigne Cheikh Mourtada, génn ci daara ji, nekkaat ci daara ji tam di ci liggéey, di professeur arabe ci CM bu Kër Mbir Ndaw. Ñu ñëwaat fii tam nekkaat ci, ndax ci moom lañ nekkoon ba génn dem ñëwaat, mu ànd ak moom tam ci liggéey bi. Xam naa comme ni ko ñu ma jiitu waxee rek, liggéey bu am solo la boo xam ne sëriñ bi moo ko woote, waaye commencé ko ci ñàkku boppam ak ñi ko jege ci taalibe. Li ci jiitu nag mooy kërug boppam gi nga xam ni lu yéeme la, mu dagg kër gi. Gis nga côté ba ca gën a amoon solo Muy taliba mu ne lu ñuy def te di ko jëmale ci Yàlla, moom bu koy woote day commencé ci boppam. Yaakaar naa ne lu mu ci def it, dërëm bu mu ci def sama loxo la ko teg, te moo ci ëppule, ndax jàkka ji rek moom moo ko sosooloon boppam, te jàkka ji moo jëkk a noppi. Biñ paree bay na dugub, bay na gerte, lépp mu def ko ci. Wax na matam ni ma dërëm buñ ma ci jox moo sàngara laa yemale. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Nga xam ni benn fiftinu dërëm buñ ko ko jox du ko nangoo fanaanoo sax, da koy daal di envoyé sama compte, man ak ñi ma ko seqal ci wàllu finance, ba keroog ñu koy teg fa ko teg. Lu jiitu looloot, comme ni ko inspecteur yi wax, am na commission scientifique bu am doole, ndax it dañu lu nekk buñ koy ubbi nañ ko jox ñi ko moom. Xam-xam buñ ci yëngu nañ ko jox boroomi xam-xam. Yaakaar naa ay doctorat, ay professeur université Cheikh Anta Diop ñu ngi fi, ay waa PASTEF ñu ngi fi, ay inspecteur arabe ak français, ay inspecteurs yu retraité, ay inspecteurs yoo xam ne sax am nañ ay école privée. Ñooñu la nas ak professeurs yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi, ñu nas leen ñu nekk benn comité, muy comité scientifique. Ñooñu ñoo yore woon programmation bi, ñoo yore woon liggéey bi. Teg ko tam ci liggéey bi nga xam ne mooy bu waajuram ba Cheikh Mouhamadoul Mourtada, comme ni ko mudirul markas waxe léegi, nga xam ne tey mooy 85e Al Azhar ci région bu Thiès, markas Cheikh Mouhamadoul Bachir. Kon loolu tey yokk la boo xam ne yokk la. Sëriñ Maam Mor ñëw fi rek ngan la, ngan ak waa Thiès gépp la. Waaye nag sëñ bi xam na ni sëñ Maam Mor boroomi principe la, ku gore la, ku jàmbaare la, koo xamante ni nag moom daa bëgg ni bu koy woo fii mu fi ñëw, ah bu fi jaaree de siyaare ab taalibeem, siyaare rakkam, loolu moom la. Waaye nag mu jëmmi mu yëkkati ko, kon da koy ganaleel ci ngan li nga xam ne moo gënal sëriñ Maam Mor, te mooy ndonal li nga xam ne moom la leen sëriñ Mourtala bàyyil, muy xam-xam ak taxawu nit ñi. Kër Madaro fii ñu ko defee nag, xam ngeen ni Kër Madaro ci wàllu mawqi al géographie ci Thiès, ndax Thiès dafa fees, 7 kilomètres la ak Thiès, kon lay jóge Thiès lépp fii la jëm si. Loolu nag dafa permettre mu indi ay tayaaraat fikriye yu baree bari, mooy ay gisin, ndax ku nekk ak idéologie ba nga amoon, fa nga jàngee, na nga meloon ak yëpp. Buñ fi ñëwee nag dajaloo fi, moom it mu yër loolu xam ko ni kon ñii nag ah ñëw nañ, kon njaboot gi fokk ñu sawe leen. Nun leen di sawe mooy teg leen ci raay, teg leen ci mën hëj bu wér, njàngum diine moo xamante ni dinañ xam seen diine, waaye bu ëllëgee duñ ca perte, dinañ mënal seen bopp. Te mooy li nga xam ne moom lañ soxla ci ab sénégalais, mooy sénégalais boo xamante ni day mënal am réew, mënal boppam. Bi ñu ñëwee ñetti mustawayaat la ko tër nañ ma primaire dañ koy am, moom lañ commencé, day étage la, ca kaw la jëm incha allahu tabaraka wa taala. Day am i'dadiya, day am itam seconde, mooy day am lycée. Noonu lañ ko tëre. Primaire bet fas yéene na ndongali 3 at la fi am, ndax dañoo xool ni ñu bari ci njàngi arab yi dañuy tardé ci ay at, dañuy nekk ci daara ji lu yàgg. Te comme moom am na ay daara, ñeneen am ay daara, daara yooyu nag la ñuy renforcer, accélérer ko ba nga xam ne ndongole bu ñëwee dañ koy testé. Buñ ko testé rek day daal dem cëppet dem mustawa C2 directement. Bu demee C2 directement day mel ne rampe na 3 at yi nga xam ne moom la defoon ci daara ji. Bu ko defee formation bi muy àndaale moo koy permettre loolu du yàggati ci primaire bi. Te bu ci yàggulee mooy dina mën a am azam. Bu amee atam azam nag dootu amati problème mu këyit, dootu amati problème mu jafe-jafe. Te it booba gis nañ ko, expérience la boo xam ni lancé nañ ko fu baree bari ci ndongo daara yi, am ci réussite, moom it mu indi loola. Waaye njàng mi tàmbali depuis le 9 octobre, dañoo ubbi tey jàng tey. Loolu moom li jafe sax état bi moom la def, ndax ni ma ko waxee woon ni Serigne Mame Mor moo nu waxoon ni nanuy informé te bu nu publicité, nanu defar ba topp ba nit ñi gis, ñu ñëw wan leen ni ñun ci lii lan ne. Kon sëñ bi daa woote ni man ci lii laa nekk, ci la nekkoon nag, waaye woo na ñëpp ni leen man ci lii laa nekk. Boo demee gis nga, boo ñëwee fa nga koy fekk, boo demaatee, boo ñëwaatee fa nga koy fekk. Muy ab royukaay di fierté. Wax dëgg Yàlla, ñun ba ñuy nekk ndongo daara lañ àndoon ak moom. Élève dañuy jàng ñibbi, dañuy jàng ñibbi, du internat, dañuy jàng ñibbi. Bu ñu jàngee commencé lundi ba vendredi lay doon, samedi ak dimanche la ñuy noppalu. Am na itam majalis, am na daara tam yoo xam ne mu ngi fi, moom mu ngi fële ca toole. Loolu lépp nag la boole bëgg mu liggéey bi ak dëkk bi ak situation ak xale yi nañ ko soxla. Fas yéene ci li Ibrahima Thiam, professeur arabe.